Ku bëgg Yàlla may ko kër gu bees tàq, wala mu am terrain bëgg Yàlla may ko lum ko tabaxee, na teewlu bu baax a baax waxtaan wi di ñëw.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag dañu fas yéene ànd ak yéen ci secret boo xam ne li ko tax a jóg mooy day yombal dëkkuwaay. Mbokk yi, dëkkuwaay mooy kër. Kon ki nga xam ne dafa bëgg Yàlla dimbale ko ba mu am kër gu bees tàq-tàq, moo xam da koy yombalal moyen yi ba mu mën koo tabaxal boppam, wala da koy tàggatal nit koo xam ne day tabax kër ba mu yegg mu may ko ko, wala sax dañ ko koy jox hadiya, wala anam gu mu ko mën a amee rekk ci anam yu dagan yi. Mbokk yi, secret bii ñuy bëgg a indi am na solo lool ci fànn googu. Ba tey ki nga xam ne locataire la, mu dem ba fi mu nekk neexatu ko, xëy na ñi mu nekkal seen jikko doyatu ko, wala condition yam fa nekkee gënalatu ko, wala lañ koy fayeeku location dafa cher a cher ba àttanatu ko, mu bëgg Yàlla tegtal ko, baaxe ko baneen nekkukaay bu gën ba mu njëkkoon a nekk. Mbokk yi, ba tey loolu secret bii ñuy bëgg a indi am na ci solo lool. Kon daal ci gàttal, secret bi ci ñaar lay dox. Bu njëkk bi mooy ki bëgg Yàlla may ko kër gu bees tàq-tàq, mooy anam gu njëkk gi. Bu ñaareel bi mooy locataire bi nga xam ne fi mu nekk gënalatu ko, jubootu ko, mu bëgg Yàlla remplacer ko ko faneen fu gën a baax, gën a xéewale, gën a muxtaare. Kon mbokk yi, ñu dem. Secret bi ana nan lay demee? Secret bi dafa am bésu boppam, muy jour spécial buñ koy defee, te mooy bésu talaata, yawmu sulaasa, muy jouru mardi. Ki mu soxal ni muy def mooy day bàyyi ba talaata, muy jouru mardi, mu fexe ba sell. Bu yoree toj mu mag mu dem sangu ji farata, bu yoree toj mu ndaw mu jàpp ji, fexe ba yaramam sell, yéreem sell, bërëb bi mu nekk sell. Waaw, bu ko defee nag mu daal di toog toogaay bu jekk, bu yaru, bu yiw, daal di jàng nag lii may bëgg a wax. Ana lan lay jàng? Suuratul xadiid. Suuratul xadiid aw saar la, defe naa yéena ma ko gën a xam. Suuratul xadiid lay jàng ba saar wi jeex. Ñaata yoon? Ñetti yoon. Ñetti yoon muy trois fois. Suuratul xadiid ba saar wi jeex moom lay jàng ñetti yoon, muy trois fois. Bu ñetti yoon yi matee, muy trois fois yi, mu teg ci ñaan gii may bëgg a wax. Ñaan gi nag juróom ñaari yoon la koy jàng. Juróom ñaari yoon la koy jàng, muy sept fois. Ma jàng ñaan gi ngeen dégg. Allahumma rabbal baytil ma'muur wa rabbal bahril masjuur wa rabba jabali tuur hab lii baytan waj'alni abdan shakura. Ma waxaat ko. Allahumma rabbal baytil ma'muur wa rabbal bahril masjuur wa rabba jabali tuur hab lii bayta waj'alni abdan shakura. Mbokk yi, ma waxaat ko. Suuratul xadiid ba saar wi jeex, loolu moom ñetti yoon lañ koy jàng, muy trois fois. Waaye ñaan gi nag muy allahumma rabbal baytil ma'muur Wa rabbal baxri almasjuur wa rabba jabali tuur habli baytan wa ja'alni abdan shakura. Ñaan googu moom 7 yoon lañ koy jàng, muy sept fois. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Lii daal bu ko nit ki ñaanee, mu fas ci nag li mu bëgg. Bu dee kër gu bees tàq la bëgg, da ko ciy fas. Waaw, bu dee itam locataire la, mu bëgg Yàlla remplacer ko baneen location, baneen kër, baneen nekkuwaay bu gën bi mu nekkoon, mu fas ko ci, incha Allah Yàlla dina ko yombal. Kon mbokk yi, damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.